Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Oustaz Ndaw mi nga xam ni tooñoon na fi ay jamono, wala bokk jàpp nañu tooñoon na fi ba ñu sanctionné ko, denc ko fi 3 weer. Ba mu génnee nag, def na conférence de presse démb. Li mu xamle nag mooy la mu defoon rëccu ci dara, te bu démb doon tey, bu mbiri xewaatee mu wax la mu waxoon. Ñu déglu ci as lëf ci la mu wax de, mu dellusiwaat.
Liberté d'expression leen bëgg a tëj complètement. Moo tax ma ne xat ci dëgg-dëgg dayaxu, sànq nañu xaq sixaafati maanaam liberté d'expression moom ñu ngi koy commencé sànq, di ragalloo nit ñi, di leen menacer. Dayaxu xurriyat al aaraay, kenn sañatul li nga xalaat nga wax ko, ndax ñun ñuy tëkku di ñu menacer. Waaye tabarakallahu, ñun ragaluñu kaso. Li fi amoon bu fi amaatee ñu wax nañu waxee woon, loolu moom amul benn problème. Bu fi amul nag, alhamdulillah. Te gis nga ñun noonu wuñu ñi fi ne, dañ leen di jàppale ndax ñoo bokk mission. Dafa fekk ne ñaar bu ñu bëggee defar, léeg-léeg ñu xuloo, loolu wàññiwul dara. Léeg-léeg nga gis maçon yuy xuloo ci nii leen ko war a defee wala déet, du dara, dañoo bëgg rek tabax bi jag. Kon bu fekkee defaral leen tax a jóg, ñun defar tax ñoo jóg. Tabaarakallaahu, balaa ñoo tëjante dañoo war a jiital waxtaan ba noppi.
Mi ngi noonu, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao lañ koy wax, di koo xam ni dañ ko xamoon ci siratu nabawiya ak jàngale diine. Assane, gannaaw bi nag daal ci ay weer yu néew la ñu gis daal Cheikh mel ni ko solaat meneen mbubb. Xëy na mën naa am noonu yi ma ko waxee, mën naa am it ma juum, waaye daal ca noonu moo ko dugal ci wax ay kàddu ba mu jural ko ñu denc ko 3 weer. Ba mu génnee nag nee na rëccu ci, te mbir yi bu amaatee na mu amee woon, mu waxeewaat ko na mu ko waxee woon.
Waa, am na solo. Cheikh borom xam-xam la, di waxtaan, nekk ci penc mi, di wax ci penc mi. Mais nag fi mu xaw a wuuteeg ñenn ñi rek, ñenn ñi bu ñu demee ci kaso ba ñëw, dañuy sant Yàlla ci dem gi ñu dem ci kaso. Dañuy sant Yàlla ci nattu bi. Ba pare gërëm ci Yàlla bu baax a baax a baax, ba pare jéggulu sa famille, jéggulu Sénégal yépp. Waaye nag boo taxawee, am na discours boo xam ne boo ko dóoraatee day mel ne ñu doon julli di ñaan, ñi doon wàcc kaamil di ñaan, ñi doon taal seen oto di dem ci bureau yi di ñaan, ñi doon jéggulu, ñun ñëpp daal da nga leen a xamal ne yooyu ngeen doon def dem na ci zéro, ndax li ma waxoon réccuwuma ko, te bu doon tey den tey ma waxaat ko. Waaw, kooku nag li nga waroon def rek ni ah, maa ngi jéggulu ci njuumte yi de. Même bu la leeree ne yow juumoo sax, bu Sénégal yi jàpp ne da ngaa juum, da ngaa war a jéggulu, ndax it jàng na alxuraan, xam na. Kon waroon naa mën a jéggulu Sénégal yi, jéggulu njiitum réew mi, jéggulu suñu takk der yi, sant Yàlla ci Yàlla natt boobu mu ko tegoon. Mais tey ji am na discours boo xam ne boo ko defaatee, boo defaatee njuumte si lu mu toll, lu mu tuuti tuuti, maam ñi la doon ñaanal dañuy toog seetaan. Waaye boo demee ba fekk ña nga waroon a fekkiwaat, dañ naan ah, yow kat yaa waxoon ne réccu woo si dara, dañ laa tooñ tëj la, ndax loolu la wax. Mais dañ koo tooñ tëj ko.
Te jéggaluwul.
Te jégguluwu leen. Musta jéggulu, tey réccu dara ci li mu waxoon. Kooku nag bu la mel na amaatee lu mu tuuti tuuti léegi, même bu garaawut sax, mën nañ koo jël dugalaat ko foofa pour mën koo continuer procédure am, te mën naa metti si moom. Ginnaaw daal kilifa la daal,
Mais noo jàngatee ci ginnaaw bi mu waxee ba pare, man am nañu bëri borom xam-xam yu ma jotat ñu ma waxtaan, mais dañuy daal Cheikh ma ñu gisoon mu doon jàngale diine, léegi ab politicien la ñu gis, parce que xam nga bind na fa ab xasida ci biir. Am na yu ni mu ko waxee, mais de Cheikh mi ñu gis daal dañu ni daal Cheikh am na ku ne ci nopp bi, ab politicien bu nekkul ci nopp bi, Cheikh day politique léegi.
Non, Cheikh politique wut. Politique wut, mais day am léeg-léeg day am luy am comme ça laataa muy wax. Mënoon naa am fu mu far. Maanaam mën naa ñëw ni man de kii laa àndal. Kooku mu àndal nag bu ko taxee wax dara ba dugg ca, bu génnee nag après mën naa jéem a indi affaire renki ñi wala jàmmaarloo samp ko pour war a jàmmaarloo ñii. Te boobaat moom moo siy perte.
Ok.
Ndax dafa am ñoo xam ne moom la ñuy diglu si diine, am na ñoo xam ne moom la ñuy yaakaar, am na ñoo xam ne moom la ñuy topp. Ñooñu nag bu ñëwee day jël wàllum politique mu teg ko ne continuer li mu nekkoon nekk ko, du tee fu mu war a àgg dana fa àgg. Mais daal na bàyyi politique bi, amulu ko benn njariñ. Fi mu egsi fi yépp egsi na fi te politique wala bu doon politique yi na mu ko doon defee baaxoon na. Na continuer na mu ko doon defee rek.
D'accord. Jërëjëf Alaaji. Assane a ngi wax maanaam ñi koy topp ak ñi koy yaakaar ak ñi koy bàyyi xel, maa ngi la koy junj léegi ba naan la man boo demoon léegi boo taalee oto bi moo ca ne. Yàlla ma ko nattoo ba nga naan man daal Cheikh daal vraiment daal man dinaa ko nga ne ma bul bàyyi. Fii ak mi ngi lay amal njariñ li ngay déglu rek topp ko. Mais des fois itamit dafay xaw a doy waar Alaaji ci koo xam ne dafa am lu mit bu la boole woon ak moom, nga am noo koy jàppeek noo koy déggee, nga jékki-jékki gis mu dugg ci ay terrain yu glissé di rattax di dem, mu leen le kii du ka nga doon déglu. Est-ce que loolu du am lu mu dindi ci ñenn ñi? Ñaareelu laaj bi nag mooy nan nga gisee Cheikh bi mu duggee ci jafe-jafe yi ba génn, nga déglu lii nga xam ne moom la wax.
Waaw, xam nga bi nga koy déglu moom Alxuraan jaa taxoon nga di ko déglu na muy nettalee siiraak lool.
Waaw.
Waaw, loolu kañ boo yoree kaset ba kañ dee ko déglu rek te bañ koo déglu ci terrain bii mu nekk.
Mais même nit mais da ngay dégg même nit ki.
Waaw, mais bu boobaa siira ngay déglu.
Ah, ginnaaw la nga sa yoroon normal na de moom. La nga
Mais lii mu wax
Parce que moom mi Alaaji nga baal ma de, moom mi ànd nañ sama bi déglu. Mu jékki-jékki damaa sooy kii nu mën a def kon ba kii mun ma kii xam na nan la mën a def kon ba melaat nii. Moom mii.
Waaw, boo tax.
Ah, nee na nga déglu lu yàgg la
boo tax mbir yi loolu xam nga.
Waaw.
Li mu expliqué nii. Daan ne bu tolluwaatoon foofu mu waxaat la mu waxoon, mosuñoo toll fenn, moom moo xëyoon wax la mu wax.
Waaw, amul woon lu bees.
Fan lañ tolloon? Moom kañ na waxaat tak amul toll, moom moo yoroon.
Dañu woon diw nee na Dañu woon diw nee na Waaw, dara xewul woon de.
ay kii waaw. daa ñëw di nettali, na nettali waat rek. Dara xewut. Moom moo xëy di nettali ay nettaleem. Ñëpp ne lu ko dugal fii, mu naan la xew bu xew mel ni dafa am événement bu xew mu am num ci waxee ñu tëj ko. Déedéet, amul benn événement bu xew. Yaa xëy wax say wax, yow koy xëyaatal wax rek. Bu dee kenn ragaloo fële kay ragaloo dara, xëyaatal rek waxaat. Foofu la ñuy xamee Lii mooy wane ne nag parewut pour waxaat.
amul woon événement bu bees bu taxaw.
Waaw, nii mu annoncé nii, parce que dara xewutoon mu xëy wax. Léegi nag daal ne dafa am lu xewoon te dara xewutoon. Bu dee da ngay xaar xew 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 day jot te du wax dara. Pare na ci de.
Mais nee na nag contre leen ku leen bëgg la. Te itamit bu fekkee jàppale defar réew mi leen tax a jóg, dañuy ànd defar ko.
Déggoo ma ne la kii kañ kii bi soppi na ko.
Pare na ci.
Kañ il faut mu ñëw xam nga def benn discours guerrier guerrieru wane ni man ragaluma kii, waaye soppeeku na de. Dootu ko waxati de, dootu waxati lu ni mel de. Fi mu Siira la jëm de.
Pare na ci.
Xam naa dina génne siira bu neex.
Kon gars yi mën nañoo kontaan naat.
Pare na ci de.
Dégg maa dina génne siira bu neex.
Fan yii moom ku koy déglu booy boo xaar ko ci siira.
Cheikh kay daa war a ñëw fii sax di ma defal siira.
Siira kay fi mu toll nii booy boo déglu ko. Ndax ñu ngi ci siira yi de, yow de booy boo nga xam daal, xam naa ni moom fi mu toll nii moom xam naa yonent Yàlla Yunus lay démarré waat. Yunus alayhi salaam.
Dem sa
Wax dëgg wax na tomb.
Waaw.
Waaw, foofu la waroon génne.
Nattoo bi fa la jëm.
Yunus yi, waaw.
Ca nattu Yunus yi.
Waaw. Dëgg de, wala Yusuf.
Wala Yusuf.
Waaw.
Waaw. Donc xam nga
kon daal dafa juum ci mu nii daal bu démb doon tey.
Non, c'est que moom li mu doon waxee, angle bi mu doon waxee sax, ku jàng diine foofu waroo faa xuus. Parce que diine dafa am lu mu la wax.
Wa xuulu linnaasi xusnan. Xoolal li gën a rafet nga wax ko.
Waaw, te rawatina dafa am ñaawteef yoo xamante ni bii sax yow l'islam daf la ko tere pour nga wax ko quoi. Ngay wax yenn yi. Comprendre parce que tuumaal nit, yow bañ nañ ko bañ ne la bu ñu tuumaalee nit, indil nañ la loo xamante ni bii pour nga mën ci ñu mën koo confirmer loo xamante ni bii lu impossible la. Moo tax boo dee jullit da nga koy dàq. Da ngay dàq loolu. Rawatina nga xam. Donc nag boo demee ba di ci wax rek kii moo tax jàpp naa ni dootu ci waxaat parce que dara xewutoon, moom moo xëyoon wax te léegi nee na xew-xew lay xaar.
Pare na ci.
Donc
Mais déggoo nee na réew mi nag dañ fay jëlee maanaam indépendance ci wàllu wax. Daf mel ni léegi nit ñi
Non, indépendance am na, nit ñaa ngi wax, nit ñaa ngi wax.
Liberté d'expression.
Buñ demee ba kii saa yi nag mi ngi gëree gëreelu rek.
Kan la?
Adama Fall. Mi ngi gëree gëreelu rek.
Alaaji Bàyyil Adama du Ah.
Non, démb dama ko dégg. Mu naan li commissaire Keita wax moo ko wax na ko moom it.
Ah, nee na wax na ko.
Waaw, nee na.
Da ko wax wala dañuy wax naa ko?
Waaw, mu naan noonu, mu naan laale am na. Adama Fall ma ngay gëree gëreelu. Adama Fall, Adama, Adama.
Sa waay la de.
Adama, xam nga, xam naa Adama.
Génneel fi nga ne.
Muyul.
Fi nga nekk noonu, gaa yi ngi lay puus rek.
Ratax na de ah.
Ne ko na dellu salam nekkoon te bàyyi caaxaan.
Fi nga nekk Gaa yi ngi lay puus rek, yaa ngi lay puus rek ngay dem.
Wax dëgg de.
Amoo benn xibaar. Di nërëm nërëm rek. Adama Fall day te et puis day toog ne xam na. Xamul dara. Billaay xamul sax.
Donc rek ñëw ne ñoon dañoo xibaar Suzanne de, nee na day toog ba bët set, amul fu kii, dafa métti affaire yi, dafa kii, dañ ko paquetage. Suzanne.
Waaw, moom nag bu yeboon na moytu, moom na moytu yi mu nekk noonu, parce que mi ngi xaabaaba rek di dem. Moom it na bàyyi, na moytu.
Ah, yedd ko rek ba tam bañ a def ne waaj a defoon dem sa sëñ ba, sëñ ba yedd ko ne ko génn si yi nga nekk, mu daal di mu dem ba ñibbi naan sëñ ma nekkoon laay delloo.
Adama moom.
Sëñ bi ko génn si yi nga nekk.
Non kooku Non Kooku bu ñu la génnee ci dañ ko waroon a accompagner dara.
Dañu ko génn si yi nga nekk, mu génn dem toog, xam naa affaire yi xaw a nu mu tuddati, mu ne damay delluwaat sa ma nekkoon, muy la ma fa toogoon doo nga tax. Waaye Adama mii daal, ah, wax ko mu génn si yooyu.
Na génn ci yi mu ne.
D'accord.
Na génn ci yi mu ne.
Macha Allah.
Yow commissaire ba sax bañ ko laajee dafa arrière ne réseaux sociaux yi.
Waaw.
Nga dëgg.
Fa laa ko fore.
Réseaux sociaux yi foo ko jëlee ci réseaux sociaux yi, mu ne wër leen ko. Réseaux sociaux.
Waaw, dëgg de.
Réseaux sociaux de làqatukaay la. Léegi de liñ la wax mën nga ne réseaux sociaux yi.
Waaw.
Ndeysaan.
Xam naa waaj a supprimé na ko.
Macha Allah, aywa.